Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaan.
Waaw, bëgg naa la.
Fekk fii nga xam ne moo di Diamaguène, départ Siteu.
Nice.
Ñu fekk sunu xarit, sunu lépp, ah, muy Fadel Dakar Buzz. Dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, def analyse bu pertinent bi nga xam ne fi na ko def fii ci Diamaguène. Fadel, noo def?
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, leen siyaar. Tey nag xam naa col gi na leen xaw a jaaxal. Tey damaa kulunaaye, damaa kàkkete, mais naaj bee tàng te démb ñu yendu kër Liss ci kaw terrasse bi, mu xaw a jàpp sama bopp bi nag. Ma ne tey il faut ma protéger sama bopp.
Dëgg la.
Mu ubbi armoire bi rek, bii daanu, ma ne ko bii war a dem.
Tey ñu daal lay fekk si fi nga xam ne mooy kër Siteu. Ban analyse nga am ci li nga xam ne moo di diggante Siteu ak Balla Gaye?
Combat la boo xam daal, combat la bu naqaree analyser. Ndax boo xoolee tey commune Diamaguène tey, da ngay xam tey danoo di naan danoo segg, danoo mer, ndax Liss démb Yàlla da ko xañ. Te Liss ak Siteu bi benn, Liss di rakk Siteu. Te tey Diamaguène fanaanoo loolu. Mais ça n'a rien à voir ak combat bi Siteu jëm. Bien vrai que ni bëggoon na Liss am ndam, mais Yàlla mooy dogal. Di féliciter encore Ada Fass, di encourager Liss Ndiago, di ko wax ne lu bari ci làmb ci kanamam. Am na gëm-gëm bi, am na parce que noo xool li ko manqué mu liggéey ko, te xam ne li bari ni ci kanamam. Combat Siteu Balla Gaye nag, combat la boo xam ne ñu bari def ñu jël den favori jox ko Balla Gaye, mais dañu def ndànk. Ndax Siteu mbër la moo xam ne bi mu duggee ci cour des grands ba léegi, bien vrai que ne amagu fa victoire, mais kenn daanu ko fa wëlbit jàng. Maîtrise na boppam ba li mu bëgg a def lay def. Te mën a bëri mi ngi tàmbalee ci dooma daan. Te yoon ñu ngi koy am victoire, mais daanagul ko. Kon Siteu am na lu mu gëm te am na lu ne ci bu xelam. Balla Gaye nekk champion la, préparé na, dem na INSEP si ñëw, Siteu dem États-Unis. Mais combat la boo xam daal, li ma la ci mën a wax mooy du combat buy gaaw.
Du combat buy gaaw. Mais boo xoolee ki nga xam ne moo di Siteu, amul benn yoon ragal bu mu xam ne mi ngi koy ressentir ci Balla Gaye, ndax boo gisee affronté na ko, nee na ko sama fils la, ah, sama genre, comme gisoo benn ragal ci moom daal. Lan nga jàngatee philosophie boobu nga xam ne Siteu am na ko?
Siteu bu ragalee Balla Gaye du ko daan, parce que Balla Gaye boo ko ragalee doo ko daan, ndax Balla dafa bokk ci mbër yëpp fit ci làmb. Kon Siteu bu ragalee Balla Gaye du ko daan. Siteu mënut a ragal Balla Gaye. Siteu mënul ragal Balla Gaye, parce que Siteu digganteem ak Lac de Guiers, ku jàkkaarloog Lac de Guiers tenir ko, jàkkaarloog Modou Lo tenir ko, da lay gën a am courage ni Balla Gaye nit la ko mbër yëpp. Moo ko Siteu ragal newu ci moom.
Mais Balla Gaye li mu def ci làmb dafa bari, du question de ragal, mais psychologiquement waroon na am lu mu ci am benn barrage wala dara. Mais boo xoolee lijjantiwul sax li Balla Gaye di def ci làmb moom.
Waaw, c'est normal. Xam nga nit moom boo xasee ba lekk avance am rek, yéen a tolloo dayoo. Nit boo xasee ba lekk avance, yéen a tolloo dayoo. Parce que dana laa signé, fay la nga fay ko. Li des mooy kenn ku nekk ci bataille psychologique day xool ni mën a abréger combat am ba mën cee génn. Moo tax Balla Gaye ñëw fekk si Siteu ci maninam.
Dëgg la.
Siteu it ak it ko ci loolu. Ñoom ñaar waxante na lu, mais loolu waxi signature la rek. Kenn ku nekk li ko wax, mën ngaa ñëw ba làmb ja, affaire yi changé. Balla Gaye mu ngi naan Siteu dama lay duma, Siteu naan ko dama lay duma, mais yooyu yëpp mën nañ ñëw ba làmb ja, kenn ku nekk di calcul, ndax combat capital boo xam ne ku ci respecté wul sa morom mën nga am la naqar.
Psychologiquement parlant, nan nga gisee Siteu ci préparation?
Baax na, Siteu athlète la, xale la, am na doole te njool la. Te Siteu mi ngi xeexee crochet gauche boo xam ne su fekkee da nga màmm te bàyyi mo sa xel, mën nga laa touché.
Dëgg la.
Te Balla bërikat la, mais kenn ku nekk am nga say fort. Siteu na maytu Balla Gaye daw laxasu ndiggali, waaye Balla Gaye na maytu crochet gauche Siteu boobu muy xeexee remise, fu mu ko dal mën naa perturber làmba. Kenn ku ne am ngay atu, mais làmb la tey, képp ku ci daan duma bett, ndax ñaari ci champion la. Siteu ndaanaan la, Balla Gaye ndaanaan la. Nan ko bëri ci fair play rek, que le meilleur gagne, ndax li ma naan mënta weesu làmb. Ñoom ñaar daal ñaar la ñoo xam ne bëgg nañ bis bi, ay gagneur lañ, ay gagneur lañu, ay borom fit lañ, ñu mën bis lañu. Bis bu ne bëri nañ ko, mais bis bi day combat capital boo xam daal.
Waaw, Siteu mu jógee si ñaari combat yoo xam dafa am solo. Muy diggante ak Lac de Guiers ak diggante ak Modou Lo. Te mu tenir leen nag, parce que bëri naa ak ñoom combat yu duré ba pare dañu leen tenir, te boo xoolee doole yu nekk si ñooñu, mën nañu wax ni nekkul si Balla Gaye 2. Est-ce que Balla Gaye, lu Modou Lo réussirul, lu Lac de Guiers réussirul, Balla Gaye mën na ko réussir si Siteu?
Balla mën na ko réussir, Siteu mën na ko réussir, parce que ñooñu ak Balla Gaye bokkuñu bëri. Ñooñu dañuy bëri, mais dañuy calculer. Te Balla Gaye bëreem daanaka calcul bi bëriwul, danaan la day jeex, day jeex. Kon moom Balla Gaye ak ñooñu am na différence. Bien vrai que ñooñu ay champion la do, mais Balla Gaye dafa am benn genre heurtel ak mépp boo xam ne bariwul ñu koy def, ñooñu résister ko. Mais Siteu préparé na loolu.
Mais ërtal bi boo xoolee Siteu lijjantiwu sax ërtal bi ko Balla Gaye doon def.
Loolu mooy làmb.
Doon minimiser bi doon wàcce, mais focusul.
Loolu mooy làmb. Siteu bu ragalee Balla Gaye du ko daan. Balla Gaye ku ko ragal doo ko daan. Parce que mbër la boo xam ne buy ñëw si kaw comme gaynde. Loolu il faut nga am benn fit pour mën koo dégg, te loolu mi ngi ci Siteu. Ñaari ndaanaan la ñoo xam ne daal kenn ku ne mën nga am ndam.
Tey lan ngay conseil Siteu? Siteu boo nekkoon tey ci entourage am, lan nga koy wax?
Combat à distance, su Balla Gaye mi ba mu réglé jam gauche, Su ko Balla Gaye li mu bëreeg Modou Lo, su Balla Gaye mébee mu reculer jam gauche. Mais bu taxawee ci tamay ko jeexal tey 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 noonu, nit ku ne am nga say fort. Te loolu daf bokk ci ay fort yi Balla Gaye, mooy mbër mu gëdd nga taxaw. Li tax muy daan Modou Lo, saa bu gëddee Modou Lo, Modou Lo day taxaw. Li tax mënta daan Eumeu Sène, saa bu gëddee Eumeu Sène, Eumeu Sène day déplacé wu deux pas, door gauche droite. Siteu day cokkaas arrière. Mais bu taxawee face à face dama bëgg a rayante ak Balla Gaye tey ma dam lu ko
Mais fan dañoo gis añ 11 heures.
C'est normal parce que Siteu ñi ma gis tey dafa ne rek teel a takk tey pour dem pour hôtel arène nationale.
Mais gars yi dañuy mystique la parce que daf ko jox pour xale yi, xale yi la ko jox en fait, jox ko nit ñëpp, dafa am ñu mu ciblé pour jox leen ñu añ.
Làmb tegtal la, léeg-léeg nga ñëw ñu la saraxel pomme bu xonq, pomme bu vert, tegtal la. Ku nekk li la sëriñ wax da nga koy def. Mënoo di préparer combat ay at mu ñëw li la sëriñ wax doo ko def. Tegtal la rek, ñi fi ñëw añ indiwu leen fi, mais buñ la waxee ne la jox koy xale wala jox koy jigéen, ñoo nga koy jox. Te làmb mystique nga cee bokk. Doyal ngeen.
Am na solo.
Suñ jógee foofu, nan nga gisee tey sa analyse si défaite waa sa si défaite ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago bi?
Waaw.
Liss Ndiago am na démb défaite boo xam ne si digganteem ak Ada Fass, mu nekkoon combat capital.
Waaw.
Tey défaite Ada li def Liss Ndiago boobu, lan la mën a yàqal Liss?
Dara du ko yàqal Liss, xale la. Liss xale la. Rien n'est trop tard ci kanamam. Ne liggéey, xool li ko manqué mu nekkaat ci. Liss lu bare ngi ci kanamam. Am na gëm-gëm bi, am na fulla, am na fit bi, bërekat la. Démb du bisam. Mbër bu daanu nag am na loola manqué, na xool li ko manqué mu liggéey loolu.
Dëgg la.
Su fekkee dañ wax poids bi muy jël, mu xool li ko indiloo poids bi mu bàyyi ko, parce que jàpp naa ne démb su fekkoon souplesse na, woyof, mën na génn ci loolu ndax bërekat la. Mais sentir na ni dafa diis. Ay Aliou Gueye bi ko yor professionnel la, xam ne li Liss manqué dina ci liggéey. Ada Fass war na ko wa daan, Liss war naa daan. Na defar waat te xam ni Liss boo ko daanee tey jàpp ni mën na laa dab ci làmb ndax borom jom la de. Démb boo xoolee ci siisoo ci stade bi, borom jom la. Te mbër maytu ma mbër mu daanu siisu, am na lu mu naan. Dem na ba ni bàyyi naa làmb, déedéet, bul bàyyi làmb, ñëwal. Mën ngaa dem ba téye roi des arènes. Xale nga te am nga gëm-gëm. Te boo xoolee say combat dernière sortie yi nga mujjee def, am nga changement. Yaa ngi doon Lac Rose mu daanu. Ah, def ay preuve yoo xam tey ci am ñu la jiit ci làmb te defuñu ko. Xoolal li la manqué nga liggéey ko ñëw te xam ne rien n'est trop tard. Ada Fass nag war naa laa mën a daan. Champion la. Waa Fass ëmb ko dem. Ada Fass lambe. Bu ñëwee ci làmb ji teel naa ñëw def li muy def, teel a pare. Bi Liss indee bëre mu indi xeex, bu Liss indee xeex mu indi bëre. Te booy xool lim daanee Liss doole la. Ndax dafa daw cee wax wa plaqué ko, loolu koo mu doole doo ko def. Kon doole ak yaram bokkul. Ada dafa liggéey doole bi boobu kongu dem moom la indi. Ñu ngi koy félicité di encouragé lépp di wax yàlla yàlla def jàmm. Bàyyi leen moom a dem def sama direct. Jërëjëf.
Ngay laaj ragaluñ fuñ jëm.
Ok, kon ñu ngi ñëw fii nga xam ne moo di préparation Siteu, ñu fekk la fi tey. Psychologiquement parlant, lan ngay wax li nga ki nga xam ne moo di Siteu ak nan nga jàngatee tey préparation bi?
Waaw, ñun xam nañ, yàgg nañ ci. Comprendre nga? Mais mooy loolu quoi, lan la ñuy jaay mooy xaalis. Kii toppuñ ko ndax xaalis quoi.
Dëgg la.
Man mii di wax ak yow, dëkkuma fi, si àll bi laa dëkk, faana faana la, foofu ma làmb. Amul mbëru ma jaral dagg sama liggéey loolu. Kii borom dëkk bi, koo xamul noo koy def, nu mu la defa tax.
Dëgg la.
Mais Aziz Ndiaye, dama ko bëgg a xamal ne fekkee yor na, na jënd nit. Parce que xam nga lu ma la wax, na jënd nit, mënul jënd nit, na def nànk rek.
Nga lu tax nga ne na jënd nit ki? Lan nga ci jàng?
Non, day jaay bii quoi, bii nii.
Kon na nga jàpp ne da koy jaay moo tax.
Loolu lay jaay quoi. Te dafa xam tey lañ koy xamal ne ko loolu du làmb.
Dëgg la.
Waaw, tey lay xam ne kii nii, billaay wallaay, du ñooñu ñooñu quoi. Tey lay comprendre quoi.
Tey boo amee looy conseillé sa mbër, lan nga koy wax?
Siteu xam na dëkkul, Siteu dëkkul, Siteu muus na, nit la, am na fit, mën na bëree. Wóolu nañ nañ dem rek toog si kaw déglu ko, duñ tiit, duñ ragal, parce que Serigne Bamba.
Tey ni nga gisee adversaire bi nga xam ne moo di Balla Gaye, parce que tamit nekkul mbër bu ndaw.
Mais ngir yàlla, su ma ko daanee, yéen bu leen ñëw fii ne indi keneen ne bii di yooyu quoi. Indi ngeen Papa Sow, ngeen ñëw fii ne bii di yooyu, ma wax leen déggoo leen. Nga indi Lac de Guiers, toll na si kaw, toll nu ko neex, ngeen ne bii di yooyu, ma am fu ma jaar ak moom. Nga indi daj dëpp gi Moodu ne bii du génn, mooy loolu ma génn si. Léegi indi ngeen kii nii, su ma si paree bu leen indi keneen, dégg ngeen ah. Voilà.
Mais Balla Gaye du n'importe qui. Balla Gaye takkusaan bu ne am na ci, te boo xoolee Balla day tëkku gaay, da lay jox heure, daf lay jox temps. te Gis nañu jox ko Siteu.
Yaay booy. Yow da ngay mbayaar wala? Wóolu nga Balla Gaye?
Ñoom ñaar ñëpp ñu ñun faruñu fenn en fait.
Non, bu la ñu tuddal Balla Gaye, ñun kii lañ xam bu séréel bi.
Waaw.
Non, pare nañ bu yàgg. Barke Alaaji Fallu Mbàkke, Siteu su naree tiit bàyyi la.
Bàyyi la.
Waaw, Siteu su naree tiit ma ñëw si moom na ko yàlla bàyyi làmb. Billaay wallaay taalaay.
Ba pare Bëgg-bëgg bi tey nga jóge fu sori ñëw ci moom, lan la, lan moo tax dalal?
Yaa booy déggoo, man faana faana laa, si àll bi laa dëkk, xawma làmb. Siteu moo tax ma bëgg làmb. Sama yaay ak sama jabar su ma yëgoon ne fii laa ñëw dañ may tere.
Ndeysaan.
Mais amul mbër bu ma jaral dagg sama liggéey ku dul kii nii. Amul benn mbindeef nag. Dem na benn temps sax dama bàyyi dem si làmb beneen làmb bu dul Siteu. Billaay wallaay talaay. Mais du ma tiit su ma yoroon milliard teg ko si làmb ji.
Siteu jaral na la.
Waaye sa waay yow loolu ngay wax jaral na su ba man mu bàyyi làmb moo ma gënal man sax, man sama bopp mu bàyyi làmb moo ma gënal. Su lu ma woo ma wuyu su ko après. Sa dëgg ma fii sori laa dëkk, faana faana laa.
Tey la nga koy conseillé? Parce que boo xoolee mbooloo ñoo topp ci ginnaaw, xale ñi ko bëgg bari nañ.
Waaye sa waay yow Siteu ku ko bañ dëmm nga.
Ndeysaan.
Man maa ko wax, ku bañ Siteu, barke Alaaji Fallu Mbàkke, ma ñëw ba si yow ne la dëmm nga. Man maa la ko wax, ragaluma ko. Ak ku mënti doon. Dégg nañ lu ne nag.
Dafa neex a bëgg.
Dégg nañ lu ne si kaw suuf. Mais après rek balaa ngay tëdd si lal, yéen da ngeen ñëw ne nii, yéen ñii laa wax, yéen journaliste da ngeen ñëw ne nii.
Dëgg la.
Dégg nañ lu ne. Aziz Ndiaye mu ngi fay ay nit xaalis pour ñu xeex booy bi, mais dafa war a xam ne kii nii yàlla ak borom daaru Baay Sidi Mbacke, maam Seera Fall, Serigne Touba.
Am na solo.
Billaay wala kii yàlla taal bi yàlla taal la, buux mu dem, buuxul mu dem, nañ nangu ndogal rek. Waaw.
Jaajëf.
Sëñ Fall amal jàmm.
Daggal nañ ko démb, danañ ko daggal tey.
Merci beaucoup.